Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Xaw ma fontoo, xaw ma man ñii ban kanam laa leen wan, ban kanam laa leen wan, ban may fontoo nii, di ma fontoo nii. Déglu rek, déglu rek, déglu rek, mbatu rek, mbatu de, mbatu de, maa ngi ñëw, mbatu de, mbatu de. Ñii daa mel ni buñ jógul ci ñoom nag ñii. Mbatu rek. Excuse me de, excuse me de, excuse me de. Laajuma la, laajaatuma cere mbaam mbëpp. Neen da coon cere mbaam mbëpp laax. Laajuma leen, laajaatuma leen, laajuma leen, laajaatuma leen. Neen da coono. Déglu rek. Pressé, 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 lépp pressé la rek. Day leer rek. Tey ba ma dul jàmb réew mi yàlla naa gaañu. Day leer rek. Neen da coono. Ma jàmb.
Jambal ba mu saf.
Déet waay. Ma jàmb.
Jambal, jambal ba mu saf.
Ay déet waay.
Jambal ba mu saf. Loo jambal mu dem.
Yéen ko wax nag, yéen ni ma jàmb.
Xam nga bu ko samaan sañan boroomu nag nu mu nagam.
Ma jambal Jaañ mi nga xam ne jàmb na réew mi, jàmb nan soxnaam ak i doomam ak sëriñ ba ci kaso bi ci fair play seen guddi gu jëkk tey. Ma jàmb.
Ba mu saf. Loo jambal mu tel teli.
Soxna Ayda Mbodj borom deer remplacé nañ ko ci fair play.
Jambal ba mu saf. Loo jambal mu tel teli. Jambal.
Ah, yéen ni ma jàmb de.
Jambal, jambal.
Dama ne Ousmane Sonko mi ñuy saaga ci réew mi guddeeg bëccëg te kenn du fayu.
Mel ni Ousmane Sonko du ñaari dërëm.
Mel ni bay Sonko moom du autorité.
Ah.
Saaga Ousmane Sonko moom di ko xorom ak di ko bisaab saa yu la neexee.
Day jeex.
Ñun ko nu doxat ñu day la.
Maa la ko wax.
Ci wa zaahiran ak wa baatiman.
Day jeex.
Ku ñu doxat ñu day la.
Saaga Ousmane Sonko laa lay wax nii ah. Day jeex.
Point. Amul virgule, ku ci laal virgule ñu noq lay kur, am ngeen jàmm.
Du ñoom ñoo ko njëkk a wax.
Ma si tay ma course dañ ñoo saaga ñu fay, point, amul virgule.
Maxari.
Non, dama lay laaj rek tey dëbb lay kur daaja yow bàyyi commissaire naa rek coono. Yow mënoo bàyyi saa yu weekend jotee say boy dem weekend cybersécurité desetul alkaati nga ne xaaral ma convoqué ñaari boy parce que ñu ximal ma taay. Bii paam doo duñ fa naane léwal de. Yow dëbb lay kur jot na nag. Maanaam Assane Diouf barki dem bi mu bëggee tëgg kolo dara suñu caayee bàyyi foo ne woon bàyyi cybersécurité xanaa amoo woon connexion. Ah, dama lay laaj rek. Yow temps yi waane nga de. Bàyyi cybersécurité temps yi waane nga, temps yi changé nga de. Yow man nga ni sax weekend bu say nit demee repos brigade ba kenn nekku fa, desetoo kenn ku la ximal ataaya nga ne xaaral ma convoqué ñaari boy parce que ñu tegal ma léwal ak deuxième. Dama lay laaj ci yéen raison yow bu ne la convoqué lay convoqué. Ku ne bàyyi Sonko violeur sa bàyyi violeur bu mag bi day leer rek. Day leer rek. Ngor si bu ngeen ko mënta jox cër duñ leen jox cër. Bañuñu ci ba bët bun saaj bañu ba bu ma jàmb. Day leer rek. Bañu ci dara ñun. Nga ne ma xew boo amee problème ku la ataayal nga ne ko xaaral ma convoqué ñaari boy parce que wala ñëw ataayal ma. Bay commissaire damay laaj rek. Lu xew quoi, parce que yow nag wax dëgg yàlla nag yow sot lay biir buy daw jot na de. Naa ma lay day. Damay bàyyi ba 4 heures du matin nga xam ne du am seede, kenn du comprendre, ma dayal day ñuul kukk daal di avancé. Day leer rek.
Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, Boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.